Asalaamaaleykum jamaatul islam bayna naas, ñu leen nuyu di leen ziyaare. Alhamdulilah. Cheikh Ibrahima Lo, ziyaare naa lu baax yow ak taalibi si Moustapha ak ñi ma fekk si bunt bi yëpp. Waaw, bi daf ni Yahya Saree mooy porte parole an waa Ansarullah, moom mu ni nag dana daaneel benn roppalaan bu waa africain yi boo xam ni mi ngi wuy ki turu MQ-9. Nee na daal daf doon def foofu daal ay mission ci gouverneuru Albayda, foofu daal lañ ko daaneelee, loolu la wax. Beneen bi mooy wax ni armée bu Hezbollah nag, astaghfirullah, armée bu Israël ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo siiwal photo yi nii ak vidéo yi. Ñu ni ñoom dañoo fekk benn tunnel quoi boo xam ni mi ngi foofu ci bët saalumu bu Lubnaan. Nee na dañ fa fekk ay ngànnaay yoo xam ne Hezbollah ñoo ko moom. Bii tamit waa Kataibul Qassam ñoom ñu ni dañoo duggoon ci benn barab boo xam ne daal ay soldats israéliens ñoo fa nekkoon. Nee na nag ab xeex doxoon seen diggante ak ñoom. Nee na nag am na ñun faat ci ñoom, am ñun gaañ ci ñoom ci barabu Abu Safiya. Foofu nag mi ngi nekk ci penku Jabaliya.
Maison Blanche wala Baytul Abyad, ñoom ñi ngi wax ni Israël mi ngi jànkonte ay jafe-jafe yu metti yu bàyyeekoo ci Hamas, te ñoom bëgguñu hôpital yi doon toole xare yi, xeexukaay yi, te Hamas tamit nanguwula dem ngir dem ci, xam naa ni dem ci dëppoo bi ñu bëgg mooy waxtaan wi nga xam ne def dañ ko bëgg def pour dëppoo, pour teg kii ci jàmm, xeex bi bàyyi ko. Ñoom jiiñ nañ Hamas ni ñoom ñoo nanguwul, loolu nag seen waxi boppa. Ba tey Israël ñi ngi xam ne jàpp nañ, Al Jazeera sax moo ko wax, jàpp nañ journaliste boobu tudd Mohamed Sarif ci hôpitalu Kamal Adwan, ci ñu ko jàpp, ñoom Israël jàpp nañ ko. Ki topp kii ci Al Jazeera danga ko gis ñu def ay kiyam, ay commentaire ak yu demee noonu. Al Jazeera wax nañ ni lu toll 24 ci ay bombardement yoo xam Israël def na ko ci ay gox yu wuute ci Gaza ci fayar ak léegi, am na ci Gaza ci fayar ak léegi ci ay barab yu wuute. Nee nañ Al Jazeera ba tey Netanyahu ñu ngi wër soxnaam ngir def ay enquête ci moom, ñu ngi wër soxnaam ngir def ay enquête ci moom, ndax da doon sonal ñi nga xam ni ay noonam lañ ci politique. Def ay enquête ba xam daal, am na dañoo jot, dafa am ay xibaar yu ñu jot ni da doon sonal ñi mu bokkal ci wàllu politique, ay noonam. Ñu ne nag ñu ngi koy wër ngir amal ay enquête ci moom.
Maa ngi ziar bu baax jamaat islam benn naas, di nuyu ñëpp. Tel Aviv lii fa la xewee. Yémeen nañu def foofu ay frappe yu am doole ba tax na ay millions daw nañ dugg seen abri, dugg seen pax yooyu. Beneen vidéo bi moom mu ngi amee mer Rouge. Xam naa navire bu Amérique bi fi mu toll nii moom daanaka dugg na Yémen, mu ngi si mujjanteelu waame Yémen yi. Fan yi Israël ak Angleterre ak Amérique depuis song bu njëkk bi amoon semaine bële ba léegi teguñ seen tànk. Ñoom daal seen pexe yëpp léegi Yémen la. Ñu ngi xool daal nuñ nasaxalee océan yi, waaye yombul si ñoom nag, parce que océan yi ñi ngi jéngu fan yii yëpp, ñi ngi def ay frappe yu am doole foofu noonu Israël.
Cheikh Ibrahima Lo de, bu ma amoon maanaam baatinu toog fii, maanaam nga xam ni sawaarix yi nga xam ni moom la waa Yemen di dóor, maanaam ma am mën-mënu toog fii di ko giide. Seet, kon yaakaar naa Tel Aviv def na dóom.
Siyaar naa la. Xam naa ne Yémen moom gën leen nekk jàmbar yombul. Fan yii de Yàlla xam ne noonu lañu sonal Israël. Fan yii Israël seen seneen yi amul jàmm.
Gaa yaa ngi daw di dugg seen abri yooyu noonu, seen paxe, comme na ko daan Hezbollah defee fan yëpp noonu la mel. Temps yi moom seen diggante yombul, ñu ngi si xeex bu métti. Barki démb rek Israël def na benn song si aéroport bu Sanaa, yàq lu bëree bëri, ba gis naa benn xibaar bu yoo xam ne faat na fa ñaari kilifa yu bokk si yoon yi. Mais loolu moom yaakaaruma ne am na, parce que foofu laa ko gis benn yoon, waaye yombul daal seen diggante ñoom ñaar. Sondage bi seen israélien 12 moo ko def, nee na 47% ci Israël ñoo xam ne Netanyahu moo tax déggoo mënul am pour ñu mën a delloo si ñu leen jàppal, parce que fan yëpp ñu ngi woon si waxtaan yi. Netanyahu daal xam naa ne ragal na nguuram daanu si déggoo bi. L'armée occupation bi sirène yaa ngi yuuxu si zone yu bëree bëri, dara warlu ko na loolu missile Yémen yi.
Asalaamaaleykum jamaaxatul islam bayna naas, ni naa leen di leen ziare. Taalibe si Moussa, ziare naa la yow ak Serigne Ibrahima Lo. Man de daa mel xaw naa raar moom, damaa xaw a dem Touba. Ñoom de pourtant ñoo ngi xaw a dee de pourtant. Ak même tey tamit am na waaju fa def benn attaque, am na sax benn xale bu jigéen bu mu fa faat boo xam ni que daf ko demoon mu blessé, mais ñoom nee nañ sax dafa mujjee faatu. Même tamit tey waa Kataibul Qassam tamit wax nañ ni faat nañ ñaari soldat, ñoom waxoon nañ loolu tey, mais bindu ma woon sax info yi li yooyu ndax li ma nekk Touba looloo taxoon.
C'est que nag bëccëg gi xam nga débat yi xaw bari, moo tax daanaka xibaar yi moom doo ko mën a dugal. Effectivement yi nga xam noonu am na, gis naa ñaar ñi faatu ak kiñ faat fële sa Israël. Kooku yaakaar naa benn agent bu Hamas moo amal foofu benn attentat, benn jigéen la bu faatu foofu si biir Israël. Maa ngi koy gis depuis suuf ba léegi.
Daal ñu ngi leen di ziar. Yaman tey jii def na lu am solo. Yaman tey def nañ ay attaques yu am solo waa jile.
Sëriñ Sall, maa ngi lay ziar, naka yi tey toog baa yaa ngi si jàmm. Ah waaye Yemen yi dee moom sëñ bi nañ bañ a foye seen bopp rek, moom daal yëfi na métti rek. Waaw, yëfi daal na métti rek. Bu gaa yi dóoree daal, booy bu gaa yi dóoree ñoom it nañ dóor mu gën a kër. Bu Israël ñemoñ buñ dóoree dóor bu Yemen bu frappé frappé yi métti léegi de américains yi wote ñu négocier taxaw. Xam nga population Israël ay yambar lañ quoi, ñoom yow Benyamin Netanyahu yi mënuñu fexe ba manifester wu jëlee ko, ay yambar lañ quoi. Lii bu doon réewi naar yi jógee na fi bu yàgg. Li ngay wax ne yahud yi amuñu fit.
Rajo armée bu Israël nee nañ ñàkk nañ ka rey nañ 40 soldats yu Israël ci opération bi ñu doon def ci Jabaliya. Rey nañ 40 personnes, 40 soldats ci seen opération bi ñu doon def ci Jabaliya ci Gaza, ak kenn koo xam ni am na ci ay gaañu gaañu, am na ay gaañu gaañu ci ñooñu. Ñi ci faatu ci waa Gaza nag moom waa Palestine mat nañ 30. Waa Israël ñoo siiwal photo bi nga xam moom lañ di ci wane jàpp gi ñu jàpp mudiru directeuru hôpitalu Kamal Adwan mooy Abu Safi. Waa Israël ñoo ko siiwal di ko wane comme te waa Gaza tey xeex yi nga xam doon nañ ko am ak waa Israël am yóbbu lii ci biir téye bu baax bala moo tuur doon nañ leen 15 rek ñoo ci dee ci dafa mel ni bi ñuy fi 40 personnes yi deewee, ñi ci des daa mel ni ci yeneen gox lañ deewee ñoom. Seen Israël yi wax nañ ni am na juróomi missile yoo xam bàyyoo ko na Gaza doon ñëw ci ñoom, waaye seen système défense bi ci kaw jaww ji gàntal na ñaari benn. Am na benn boo xam ne wadd na ci benn dëkk bu mag ci dëkk yu mag yi ci moo tudd Sderot. Juróom la woon, ñaari lañ jaww ji gàllankoor, benn bi wadd na ci dëkk bu mag boobu, des nag mu waxuñu fi ñu wadd. Te Israël defoon na benn, am na benn radd bu mu defoon tey ci Dimasq ba lu toll ak 10 nit faatu nañ ci. Am xoos yoone nag démb, barki démb ak démb dañoo def ay kii am solo, ndax am na avion yi américain yooyu nga xam ne ñu mel ni fet yooyu, mel ni yooyu ñuy def dam yor fi forme picc mu gaaw moom rek, am na ñu ci daaneel. Te seen aéroport tamit, Israël ay na seen aéroport boo xam ne démb dañ cee def ay bombardement yu rëy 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 rëy. Ñaari fan yi moom ñi ngi def effet bu baax.
Waaleykum mbokk yi, jamaatul islah. Li tamit information la, waaye information bu naqari ndeysaan, fële la amee ca Corée du Sud. Ndeysaan, benn avion moo doon wàcc, ñëw na ba fi muy wàccee nag, ba ci aéroport ba mu war a wàccee, waaye nag fa la tàkk, lu mat 151 personnes daat fay gaañoo. Kii bu métti la ndeysaan. Même si nan nee nañ cause yi nag ay picc lañ quoi, picc. Parfois avion buy daw nii ak buy wàcc, nee nañ am na nu muy mbëkkanteeg yi naaw nii. Parfois nee nañ day def ay effet. Enquête njëkki daal loolu lañ wax. Xaw na maa jaaxal lool nag. Man maa ngi jàppoon ne picc yi nii moom avion yi da leen écrasé dem seen yoon, kon day def effet si ñoom ba mën leen a taal ak yooyu daal. Lu yéeme la aussi. Xam naa enquête yi mi ngi continuer, après danañ xam les vraies causes daal. Jërë ngeen jëf.
Waaw, doom Palestine, maa ngi lay ziar. Mais yéen image yi sama ko xool, dama naan ñii xanaa est-ce que duñ dawal oto yi ba mu yàgg sax ñoom seen jëm bopp ñu rus bu ñu dawal oto yi ci biir bâtiment yi ak nii mel. Damay xalaat ni ñii normal na daal ñu jékki-jékki da di rus daal. Waaw, rawatina kii ab mudiru hôpital, yow foo nit di saafara, waaye ñi def lii sax faadewuñ ko tawat. Waaye daal xam naa ne doy na waar. Man lii boo xool da ngay sa àdduna béppay tukki. Sëñ bi mu leer la nañ ñi kii fi ñu ko jëlee, ñu tëddëng fa ñoo xam ni ñii lu ne leen dal, ñii tànk yaa damm, ñii loxo ya, ñii seen bopp yaa toj, ñii tawat nañ, ñii nangam. Sëñ bi nga jël ko fii fas yéene ko yóbbu kenn xamul instant bi.
Cheikh Saliou, ziare naa la, alhamdulilah. Ndaka foofu Israël ak Russe, Israël kay est-ce que am nañ rusukaay ak kuy bombardé ab hôpital kay bu jàppee directeur hôpital ba, loolu kay du problème. Loolu kay moom kooku moom su ko defee ba daal, maanaam deful daal loo xam ne moom bett nañ kuy bombardé ab hôpital di faat malade yi fa nekk. Te même tamit keroog dugg na si biir hôpital bi, keroog jàpp fa ñoo xam ni maanaam si docteur mooy ñi bokk si ñiy faj, maanaam si lii médecin yi, ñooñu la jàppoon keroog. Après sax que daf leen sax forcé ñu simbi seen tenue lii médecin yi. Kooku kay su jàppee directeur hôpital moom loolu moom daal nekkul daal mbir mu bette daal, xam naa ni.
Doom Palestine, maa ngi lay ziar. Gis nga waa Yaman de, fan yi moom lii lañ xewal moom, avion yi ak drone yu mag yi fan yi bërki démb ba léegi ñu ngi ciy wàcc rek. Keroog bañ bombardé hôpital aéroport bërki démb loon, waaye démb wàcce woon nañ avion, mooy avion yi gaaw yooyu di mel ni di yor film picc, forme picc boobu noonu. Tey jii tamit, tey suba gisoon naa benn drone bu ñu wàcce instant bi tamit, gis nga bii.
Sëñ Mor, ziar naa la. Cheikh Saliou, Yemen xaw si ne ay jàmbaar lañ de. Pourtant nag tey xaw ma Yediot Ahronot mooy seenu YouTube boobu rek, astaghfirullah, seenu Israël bi laa bëgg wax sax. Tey daal gis naa ngi def benn photo def si seen kàngam yu baree bari, daal ni daal ñooñu seen ay cible la ñoo xam ne daal war na leen faat. Moom dañuy font rek. Gis naa fa daal, xaw ma daal, jàppatuma sax ñaata personne lan, mais daal ci mooy ci seen lii la daal, seen chef yi ñoom moom nan koy jàppoo noonu rek.
Ah, xam ma ba xam dañ leen faatam déet de, waaye daal xam naa ne léegi ñu léegi seen avion yi jeex de, seen avion yeeg seen boto yi daal moom. Te waa Yaman dañoo ñoom dañoo garaaw nag, dañoo mën a xam xeexu nu mu tuddati communication. Su ne ni bu ñu defee benn kii ba noppi, dañuy dem ci wàll, dañuy dem ci dessin, dem ci ay vidéo, dem ci ay photo, ay montage yëpp ci seen xeeti paaka yooyu ñuy yor mel ni ak lonk noonu. Dangay gis ñu ci def ay dessin yu garaaw di ko dugal ci Facebook bi.
Moom xam naa ni moom buñ defee ñoon ay cible tamit moom bala ñu leen a rey ba ñuy jeex, xam naa seen avion yi moom léegi mu jeex moom.
Cheikh Saliou, non, ñoom mooy comme mooy su ma jumut mos naa ko fi wax, maanaam ñoom même seen xale yi sax dañ leen di maanaam daal dañuy teel a dugal seen xel mi daal ni maanaam xeex moom lu mënta ñàkk la. Maanaam su fekkee ni daal xool nga seen maanaam seen ay aada daal, ñoom dañoo gëm ni daal xeex rek, ndax même seen xale yi tamit dangay gis même buñ jullee àjjuma ba pare mooy seen lii yooyu ñuy def, dañuy sax jox xale yu ndaw ndaw yi ay fetal. Loolu kay dama koy faral di gis ñoom lu baaree bari loolu sax.